Ba ñu weerante yàqante ci télé. Keneen ki dugg naka jigéen bi ki ne daka Gabriel Kane ak keneen ki xaw ma nan François Hélène Gaye. Ñoom nekk ñu di dëmmante suñu kanam. Mais lu Adji Sarr léegi boo compté Adji Sarr ñi ko wër yëpp ngóone matuñu 10 personnes. Mais ngóone ñun ñaata personnes lañ population Sénégal bi?
17 millions d'habitants.
17 millions lu matul 10 personnes di leen manipuler. Ba pare li gën a garaaw Bamba mooy ñoom dañ ne woon yor nañ vidéo, yor nañ lii, yor nañ laa, yor nañ lële. Keroog bi ñu ñëwee indi wuñu vidéo, indi wuñ dara. Te dégg naa Adji Sarr sax wokk na fa Ndeye Fatou Ndiaye ne ko baal maax.
Ne ko baal maax.
Ba pare jigéenu wérul, jigéenu wérul. Ñu téye ko toogloo ko ba minuit si guddi xaw ma une heure nangam.
Ñëpp ko
Yaa ngi dégg, xoola génneew fa benn preuve. Ñun bu ñu sañoon sama sago Bamba, réew mi ñu bàyyi réew mi fu mu fu fi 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 mu nekkoon ñu teg ko fa. Ba pare xoola dañoo dem ba réew mi déglootuñ kilifa, déglootuñ dara. Xoola man xam nga lan moo ma jaaxal? Bu njëkk ba boo daan fen rapidement dañuy xam ne da ngay fen, mais léegi di fen te kenn du xam ne da ngay fen, te fen yi di gën a law moo ma jaaxal.
Alors merci beaucoup.
Waxa rek ay magi jëmm daje benn place, benn xale naan ay neefareek ay mu roof maak mu roccak mu tëddal maak. Mais loolu man de man xoola billaahi li ma lay wax nii wallaahi wa tallaahi bu dul dëgg sama jabar ak may dégg. Démb sama jabar dafa ma doon nettali affaire li Adji Sarr di wax. Sama doom bu ndaw bi bàyyi ñas ne ko doo bàyyi li ngay wax, yaa yow dangaa salte. Billaahi wallaahi sama doom bi gën a ndaw, barki salaatul faatihi, sama doom bi gën a tuuti nga xam ne 4 ans la am, moo tiit ba ni yaayam looy wax nii, doo bàyyi li ngay wax. Ba pare Adji Sarr mën a toog ba pare yéen Adji Sarr yéen a gën a xam ni Adji Sarr amul kersay mag. Bu amoon kersay mag am kersay sëriñam MC Niass.
D'accord.
Waxal rek wala ba pare ñi ko wër kan ci ñoom moom moo ñu mën a ñëw feeñ wax ñu ne nga ni ñu diw mi am na kersa. Ba pare ñooñu ñoo ko waroon kersaal comme Adji Sarr amul kersa, parce que gis nga réew mi kersa moo ko samp. Réew mi kersa xoola sénégalais boo ci dindee kersa dara desatu ci. Sénégalais ak gambien xoola yamuñoo dara. Boo ko weddee demal ci yeneen réew yi li ñu ñimee li ñu sañ xoola li seeni jigéen sañ. Yaa ngi dégg, ñun suñuy jigéen sañuñu ko.
D'accord.
Gambie ba Sénégal.
D'accord.
Mais bu ñu demee ba ñun ñëpp affaire bi di ñu manipuler ba pare affaire bi manipuler tul benn réew de Sénégal kese. Gambie ak Sénégal yëpp benn nit moo ñu jàpp di ñu manipuler ku amul kilifa.
D'accord. Alors Jimbori, merci. Ñu jàll ci beneen cas bi nga xamante ne bi on va toujours rester sur ça, ci procès Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Mais on a vu aussi démb la déclaration de Ousmane Sonko bi nga xamante ne bi wax dëgg yàlla moom aussi ñëw na ci plus largement ci yëf yi nga xamante ne bi noonu la demee. Alors tey bu ñu dee jàngat discours Ousmane Sonko, mu wax ne donc un procès politique du tribunal la ñu koy gagné, mais itam opinion bi mooy gagné procès politique. Donc loolu moo tax moom fi mu nekk nii justice du Sénégal joxatu ko quand même gëdd wala warma bi nga xamante ne bi moom la ko war a jox pour mën di ñëw di leen wuy si. Wóolootul justice du Sénégal, donc amatul ci ñoom confiance et que mu waat ci aqulaay taalaam ne Adji Sarr lu nuru séq sax amul ci seen diggante moom ak ndaw sool dem ba traité ko dàngin bu AVC. Quand même bu ma doon siif dinaa siif keneen ba mu des dàngin bu AVC, lu mel ni dàngin bu AVC. Propos yi nga xamante ni Ousmane Sonko yëkkati na ko démb, mu nga xam ne def na toole ci réseau social bi, mais aussi wax rek ne fi mu nekk nii tey la gën a déterminé wu, tey la gën a pare ngir quand même génne Macky Sall ci palais bi wala ngir jiite réew mi. Donc lu yëpp mu def ko ay manipulation yoo xamante ne bi Macky Sall moo nekk ci ginnaaw. Alors loolu tey itam nan lañ ko mën a jàngatee d'après Ngone? Balaa maa ñëw ci version Adji Sarr, ñu ñëw ci version Ousmane Sonko. Discours bi mu def dem, c'est-à-dire que dafa mos de ignorer Adji Sarr, mais quand même démb dem na ba traité ko de dangin AVC.
Waaw, parce que Ousmane nit ki lu la bett mën la. Parce que boo xoolee Ousmane Sonko musul wax benn wax bu tegginewul jëmale ko ci ki nga xam ne moom mooy Adji Sarr. Parce que boo xoolee seen procès bu mujj bi ñu mujjee jàkkaarloo, ñu bëri dañ doon wax naan Ousmane Sonko dafay jeter ay fleurs ki nga xam ne moom mooy Adji Sarr. Lépp ndax respecté ko ak respecté li nga xam ne moom mooy jigéen. Te Ousmane Sonko dafa yàgg a gëm ne Adji Sarr dafa am ñu nekk ci ginnaawam di ko pousser. Mais kii du Adji. Loolu mooy gis-gisu Ousmane Sonko. Léegi nag bi Ousmane Sonko déggee Adji Sarr wax ju ñaaw yi nga xam ne moom la taxaw wax ko, nit ku ci nekk nit nga.
Ay wax yu ñaaw, wax yu bon yi nga xam ne moom la fa génnee ci tribunal ba, taxaw fa wax fa expliquer ko. Xam naa loolu moo tax moom it mu daal di génn ne moom dayoo ma dara dàngin bu AVC, ndax dàngin bu AVC bi yaakaar naa ne réew mi yëpp daf leen def sax li nga xam ne moom mooy reetaan. Après Adji daal di génnaat wax tontu ko. Ñuy doog a gis nag li nga xam ne moom mooy troisième visage yu Adji Sarr. Parce que Adji Sarr bi mu dooree ba tey, yaakaar naa ne ci ñaari kanam la yem. Première kanam bi mooy Adji miñ daan gis muy muuru, Adji miñ daan gis muy nëbbatu, Adji miñ daan gis nga xam ne buy wax dafay yokki kokki, Adji ma ñu gisoon mu muuru toog di wax ñu naan dañ koy dicté wala dañ ko tegal écouteur, moom la ñu gisoon. Ñu dem ba ci biir gisaat beneen visage yu Adji Sarr. Deuxième visage bi mooy lan? Mooy beneen visage bi nga xam ne Adji heure boo ko waxee dara day génn mel ne lu lay kokkali, def ay sinabam, def ay kii, def ay façon wam, du tontu, mais chaque jour ci image am lay génn, te ku ne xam ne ne image ça parle, dafay wax. Troisième visage bi ñu gis ci Adji Sarr mooy diggante tribunal ak démb, mooy vulgarité totale boo xam ne moom la Adji Sarr indi, muy troisième visage am bi nga xam ne moom la àdduna bi découvrir ci moom, gis ko. Mooy wax yu ñaaw yu vulgaire yi nga xam ne moom la taxaw di ko wax ci tribunal. Te ñun tribunal bi xaaruñu fa woon ay parole, parce que bu ñu demoon tey ba teg seen projection, dañ doon xaar film yoo xam ne danañ wane Ousmane Sonko nu mu war a summeekoo ak nu mu war a jëflanteeg Adji Sarr. Mais soxla ñu Adji Sarr ñëw di ñu nettal loolu. Dañoo bëggoon gis loolu ci li nga xam ne mooy film ak vidéo ak audio yi nga xam ne moom la ñu soxla woon. Te Sénégal yëpp naan Adji dafa yor gardam, Adji dafa am lu mu yor, te li mu yor nag du ko wane lu dul tribunal. Te bu ñu demee tribunal dégguñu fa lu dul ay waxi kase, ndax yaakaar naa ne waxi kase taxul kenn dóor sa doom.
Dëgg la.
Waxi kase taxul fii fees, te ay fen du bi jaaw. Nañ waxante dëgg. Sénégal fi mu toll, ay mag ñu baax nekk fi di ko ñaan. Salaatul faatiha bi, peru salaatul faatiha di jóg, àq bil xaq yi di jóg. Ba collège yi sax suñu mbokku chrétiens yi sax di ñaan Cheikh Ahmadou Bamba liggéey fi, Serigne Touba, mag ñu baax ñépp daal di fiy jaar liggéey fi, ku mel ne maam Alaaji Malick ak ñeneen ak ñeneen. Yaakaar naa ne du benn xale bu ndaw mooy taal Sénégal, waaye dama ne du benn lii mooy taal Sénégal. Xalaatuñu ko. Kon nag dafa nekk loo xam ne gis nga dëgg mooy dëgg la ca ginnaaw dëgg yépp. Yaakaar naa ne nduuleen la këri kaw. Dafa am loo xam ne sénégalais kenn mënu leen a manipuler, sénégalais kenn mënu leen a foowee. Dossier bu dem 2 ans, chaque jour ñu dégg ci ay version yu bees, bañ yegg ba ca cappaandaw dañu yaakaar ne dañoo war a ñëw indi vidéo yi, ñëw indi teg preuve yi, ñëw wan sénégalais li nga xam ne moo tax ñuy taqal Ousmane Sonko. Waaye wax taxul fii fees. Nga ñëw ay balaa balaa moo ma nangam, moo ma sëggal, moo ma def nii, maa ko watal, maa ko def na loo. Gis nga wax bii moo tax ma ne tey émission bi sax dafay vulgaire. Sëgam dañoo taxaw ci devant tribunal, ñu waxante wax yu ñaaw, kilifa yeeg ñëpp toog, Sénégal ñëpp di ko dégg, nit ñi di ko jottale. Tey bu yegsee ci plateau bi sax day vulgaire.
Waaw.
Dem na ba naan ay benn réew bu ma gis, ma ne ko mun waxuñ bu ñu wax waxu réew.
Vraiment.
Xam nga lan nga ñu war a wax te ka lay violé, est-ce que di nga toog di xaar ay réewam?
Man moo ma jaaxal.
Man yaakaar naa ne bu ñëwoon ne Ousmane sàkkare bi nii la ko Yàlla bindee, rëy na wala tuuti na, jub na wala dëng na, sénégalais yi mën a xam bu baax ne kii li mu wax dëgg la. Mu naan ay am na fii benn réew wala am na fee benn. Nee naa la tey fi mbir mi day vulgaire de. Vulgarité la ñu woote, dañoo toll ci cappaandaw ji, day vulgaire. Moo ma juutal, moo ma def nangam, moo ma def nangam. Dama ne vulgarité kenn gënu fee vulgaire fenn kuy kenn. Bu ñu sëgam ca fee tribunal ba lañ woote vulgarité, tey toppkaa fii day vulgaire, dañ koy vulgaire ba mu vulgaire, jeex na tàkk. Mais dafa am wax yoo xam ne dafa rafetul nga di ko jël di ko teg. Ousmane Sonko dina wuyu ji dem taxaw ñu koy wax ay wax yu ñàkk fayda, di ko humilier en tant que kilifa.
Vraiment.
Waaye yow wax taxul fii fees. Yow Ousmane Sonko buñ nee moo violé, xale yi bëgg nañ ko ba pare. Buñ nee Ousmane Sonko nangam, ñi ko bëgg bëgg nañ ko.
Vraiment.
Buñ nee Ousmane Sonko moom moo def lii, moo def laa, ñi ko bëgg bëgg nañ ko ba pare. Moom lu ko naqari mooy dàngin bi nga xam ne moom la ko Ousmane wax. Mooy loolu moo génnee troisième visage yu Adji.
Metti na ko de. Aji loolu metti na ko trop.
Ci la Adji génnee vrai visage am. Vrai visage am mooy lan? Mooy kooba tas na ay sëram. Adji tas ay sëram ñu li pande wan leen na carrément tey laa leen wan quel bois que je chauffe. Tëgg vulgarité naan ko yaa ma doon nangam, yaa ma doon na maa la watal, waaye yow maa la doon watal, waaye yow ku lay violé loo koy watalee?
Ay ko rek.
Ku lay violé di nga ko watal.
Wow.
Yow kook benn yoon tayoo ko, waaye koogati kook ñetti yoon, juróomi yoon nit ki di la tëdd ku lay violé.
Aji def na erreur, defati na erreur ci.
Dama ne dama ne na arrêté. Bu ñu génnoon naa ma sàkkare Ousmane Sonko ba nii la mel, bobinu wëñ wala caatu kànja tëmbal wala concombre wala ñaambi wala unku wala nangam nangam, ñu mën koo dégg. Waaye amoo léegi naan benn benn rew. Aji na arrêté waaye na bàyyi yii ñuy def te xam ne Sénégal gii mag ñu baax ñu dañ fee ñaan de, wax taxul fii fees de. Dama ne benn xale rek bu yor kiyam sangu te yow aji ku ne jiin nga fi ne tëddee na la ci vidéo yi fu nekk nga daan dégg mu naan kii ñëwoon na fa, kee ñëwoon na fa, waaye yow ñi nga may leen, ñee nga lebal leen, ñee nga fàtte leen fayee ko. Léegi yow Ousmane Sonko moom moo ñaaw bàjjen bañ koy jiiñ viol.
Doo nit bu ma wax loo te.
Vraiment.
Ah, dama ne nañu arrêté wax taxul fii fees.
Du baax ci yow.
Ah.
Sénégal lii taalu ko de. Benn gone gu ndaw yor maanaam sa fel su lam set nga ñëw toog di jeegu yor sa fel su lam set nga yaakaar ne bët ngaa tas Sénégal, mënoo koo tas.
Wax nga lu am solo, wax nga lu am solo, parce que ku ñuy violer, je pense que doo am temps wu
Di xool ay rew ak rew ni mu sewee ak di wat di nga ne damaa wat ay karawu suufam.
ak di watal nit.
Yow ku ñuy véyee la dañ fa nekk di wat ay karaw yu suuf.
De walaay.
Dama la koy wat karaw yu suuf ni mu mel ak rew ni mu sewee ci rewu góor nga mën koo xool ba noddu ko. Bu newoon daa gudd wala daa gàtt wala daa dëng wala dafa weng nit ñi yuuxu noddu. Waaye li muy wax la tegul fenn. Te dama ne la ne xoolal fu mu toll nii ñaawoo am na. Aji nee na bu Ousmane génnee dañ koo ngemb. Aji nee na bu Ousmane génnee wax mu génn tontu, waaye dana wax ba dugal boppam, maa la ko wax. Gis nga ci wax yi muy wax, gis nga wax day fekk nga mën ko. Wax dafa jooy, ñu ne ko lu tax nga jooy, mu ne dañ maa wax te wax jotul. Gis nga li muy jéem a forcé nii da koo mënul. Wax dafa am ñoo xam ne Yàlla moo leen ko dimbali.
Boo dul wax dëgg sax doo wax wax bu jub.
Non, mënoo wax ay wax bu jub, parce que aji dañ ko doon dégg muy wax yërëmtalu, léegi nee na day wax naan ay non, c'est-à-dire tonton Ousmane di wax ay léegi di rouler ay air, maanaam dañ ko entraîné ba léegi nee na tubaab la.
Waxi sos. Non. Non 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 non, gerefaas bi la xam nga mosu koo takk.
Mu teg cheveux bi naan ni ay non non non, c'est-à-dire ay tonton Ousmane ñu invité la ci live nga war a ñëw teg ay preuve.
Gerefaas bi la.
Waaye Adamo mii nga xam ne la moo foo moo ko gën a foo. Adamo mii bu demee ba dumooyu la wan la ginnaaw nga war xam ne nekkoo ci dëgg.
Kooku du mooywul kenn, ñoo yam rek doomu Seex Dajjaal.
Alors dinaa ci ñëwaat ci
Ah sas.
Lii.
balaa Adamo déjà Ngoné Jimbori, aji dafa mel ni Ousmane Sonko discours, bon, balaa Adji Sarr d'abord, Ousmane Sonko discours bi mu def.
Waaw, xam nga Bamba, ke démb tribunal bi sama bët sax xawoon na ci xonk. Dama jekki-jekki gis ñu ne nañu sàmm àq ak yelleefu Adji Sarr. Du dëgg. Sàmm àq ak yelleefu Ndeye Khady Ndiaye. Du dëgg. Sàmm àq ak yelleefu Ousmane Sonko. Léegi Bamba, àq ak yelleefu ñi dee moom anañu? Ñooñu amuñu projet. Est-ce que ñooñu waruñu leeral seen affaire? Ba pare Bamba, si projet bi xaaral ma wax la ci benn affaire boo xam ne ñëwagul pour bu ñëwee. Yaa ngi dégg? Xoola, est-ce que xam nga ñi xoola am na ñu taxaw ñu xam ne tooguñu taxawuñu, est-ce que xam nga ñan la? Xoola Bamba, lu ci nekk nit da koy xoole boppam. Ñi ñu rey, ñi leen jur, ñi ngi toog di xaar kan moo leen rey. Xoola problème bi am na problème bu ko duubul de. Parce que xoola waññal 14 familles yoo xam ne dañoo jonkan, yaa ngi dégg, te ku ci nekk am na ndey, am na baay, bàjjan, ñooñu ñëpp xoola li upp seen bopp Bamba, xam nga lan la? Mooy kan moo rey seeni mbokk. Est-ce que lijjanti ñooñu gënul woon nekk droit lijjanti Adji Sarr mi nga xam ni mu ngeeg boppam ba mën a teg sëba ba toog di wax? Am na wala amut? Te ñooñu xoola ñooñu nekk ci suuf, yaa ngi dégg, ñooñu ñoo gën a dangereux. Parce que tey xoole ko sa bopp, tey bu ñu la jëlaloon kenn sa mbokk, lan mooy nekk ci sa bopp chaque jour? Mooy kii kan moo ko rey. Am na wala amut? Du noonu. Mais tey jii nii aj waxi Adji Sarr, ah xoola du waxi dara. Ba pare réew mi problème bi mooy xam nga lan moo ko jaxase nii Bamba? Xoola bu njëkk ba dafa daan am ñuy taxaw di wax dëgg, am ñuy dëggal dëgg. Mais tey ñiy wax dëgg, ah ñiy wax dëgg dañuy wax, ñiy dëggal dëgg di wax. Da nga daan def kilifa sax, gisal yonent bi sax buñ dañ daan toog mu ne Ousseynou jógal nga wax. Ousseynou bu jógee di wax, yonent bi day toog dëgg pour ji si jëmm yonent bi dëggal dëgg gi. Léegi xoola ñiy wax dëgg tey dafa am ñu war a génn dëggal leen. Aji ndax Adji Sarr mii di ak ñeneen ñi nga xam ne li ñuy wax nekkut pour seeni fen mën a leer.
Yéeme na
Mais Bamba xoola barke rasulullahi, man maa la wax lii te nanga ko bind. Ñi nga xam ne dañoo deele te seen bopp ubbu, xoola régler ñooñu moo gën fuuf régler problème mu Adji Sarr. Problème Adji Sarr du kaa de. Te pour man projet bii, ah pour man nguur gii di ñëw moo koy régler.
Mais est-ce que Ousmane waroon na traiter Adji Sarr de dangin AVC?
Non, xam nga moom ku la xam nga xeex Adji Sarr li mu waxal Ousmane moo gën a metti.
fuuf.
Tey xoola Ousmane Sonko, est-ce que Ousmane Sonko, man dama koy laaj chaque jour ndax Ousmane mi ngi nelaw? Xanaa am la Ousmane cafte dunya Boo ko dee seet nga seete ko sa bopp, yëgatu ci dara.
Ndeysaan.
Yéeme na.
Xoola fu mu taxaw ñu ñëw poñe ko, fu mu taxaw ñu koy jangte jangte, boole ñi ko bëgg ak ñi ko bañ. Ba pare Ousmane Sonko, est-ce que xam nga Ousmane Sonko élément déclencheur la? Ba pare Bamba, est-ce que mun nga ma may ma jàngale système fii li muy xeex, ma jàngale ko? Exemple bi léegi laa lay jox. Xoola, da ngay nekk ci koñ doo def dara. Léegi xaaral ma jox la ko pour mu gën a leer mu gàtt. Xam nga Garga Mbossé mbër, ñaata combat la daan ak Baye Pël, bàyyi ko dem moodu moodu. Am na ñoo xam ne dañoo tegale defet di gën a bëre. Loolu mooy système. Boo bokkee ci système bi, yaa ngi dégg, da ngay bëre. Soo bokkul ci système bi doo bëre. Garga Mbossé rakki Zos mi ngi may dégg.
Dem na Modou Modou.
Ma nga moodu moodu ji te dafa tegale ay combat.
Champion la woon.
Daan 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 daan. Est-ce que xam nga saakees lu ko yàggal ci suuf ak Maodo rakki Gris Bordeaux, bokkuñu ci système bi. Xoola mbër yi nga gis nii ñuy daanu di gën di bëre, jaaxalu la ba nga juddoo ba léegi. Am na benn waay nee na dafa bi mu nekkee daara doon na seetaan benn mbër. Ci la ko seetaan muy bëre, mu jàng daara ba ñëw ab takk fi jabar ba am fi doom, mbër mi ne du paa di bëre ba tey, di daanu di gën a bëre. Loolu système la, système mooy tabax loolu. Te loolu li koy def Bamba, xoola damay nekk ci koñ aw ma lu ma def. Xam nga yow journaliste nga, am na fa mbër, am na fa footballeur, am lépp. Man nag dama ciy jàpp di leen dimbale. Bu ma leen di dimbale ma dem ba bokk ci nguur gi. Su ma bokkee ci nguur, keneen bokk ci nguur, ñu def nii. Bu ma meree même li may def du dëgg sax Bamba, ñooñu dañ may dëgg, dañ may jàppale. Loolu la Ousmane Sonko di xeex. Keroog bi waa làmb di coow, dama ne mbër yu ndaw yi waruñoo coow, nañ sant Yàlla, parce que système bi fa nekk Yàlla dajjil na leen ko. Juróomi mbër, 15 at, juróomi mbër di bëre. Système la, parce que Garga Mbossé ñaata combat la daan? Moodu moodu ji Baye Pël bi muy mujjee bëree, Baye Pël ak may dégg, bi mu xëyee yaayam a ko may ndékki pour mu ndékki laa wax. Léegi ku bokk ci mbir mi ba pare Ousmane Sonko, xoola ñi muy gis nga li Sénégalais yi gis ni diw diw lay jàppanteel, ñi muy jàppanteel te yéen gisu leen ko moo ko ëpp.
Yéeme na de.
Parce que tey ñi nga xam ne dañoo jàpp ni lii bu fi jógee seen kaañ dem, ah ñooñu du ñu nangu mukk Ousmane toog. Ba pare ma leeralaat la dara, est-ce que mus ngaa gis doomu Bugaan sàcc Bugaan? Amul. Doomu Youssou Ndour sàcc Youssou Ndour musta am. Doomu Pape Ngom Sedima sàcc Pape Ngom musta am. Politiciens yi doo ngay gis seen doom yi di leen sàcc.
Lu tax loolu? Parce que li ñuy
Seen papa sàcc la. Bamba, moo wax la benn affaire. Xoola réew bu dee dox te jaare, xoola man problème mu Sonko, bu ma sañoon kenn du ko sonal, bu ma sañoon Adji Sarr di génn bañ koy xàmmee di ko def fenkat. Yaa ngi dégg, maître El Hadj Diouf moom business lay def, business du kilifa Adji Sarr, business lay def, day doxal liggéeyam. Parce que nii muy défendre Adji Sarr, défendre Adji Sarr noonu la doon défendre Hissène Habré, di wax ñun ñii ñëpp di jooy naan Habré dañ ko néewal doole. Li mu bañoon ci Habré loolu la nangu nii ci Ousmane Sonko pour ñu def ko ko. Te nit waroo nekk paaka ñaari boor. Léegi loolu laa lay wax nii yow Bamba.
Ok.
Lan mooy problème bi Bamba? Mais wax naa la ni sénégalais yi ñoom ñoo bëgg a taalal seen bopp seen réew, mais kenn taalul réew mi. Xam nga lu tax? Mais est-ce que kenn ku si nekk comme man ni may waxee nii, keneen di wax ci beneen télé, keneen ak keneen di wax, ndax amuñu droit kenn ku si nekk ñu déglu ko li mu am ci genn wàllu walaatu xalaat, ñu dajale ko, nga xam ne dañ koy utiliser ñun, bal du tàkk, dara du yëngatu, ñu lijjanti suñ bopp. Parce que xoola lu waaye doon nit a ko ko def. Bamba, mus ngaa xëy rek xona chef de quartier, boo ko faloon chef de quartier te kenn ñëw bind, kenn ñëwul bindu lu si dara, est-ce que chef de quartier la?
D'accord.
Waxal. Mais ñun ñoo def gars yi li ñu doon. Ba pare réseaux sociaux bi dafa am ñoo xam ne lii Adji Sarr doon ñoo ko ko gën a def. Di ko publier muy wax ay puub, ay neefare, ay day.
D'accord. Alors
Yaa ngi dégg nit ñi jël ko di gën a continuer. Yaa ngi dégg xoola nii, xoola moom même Sonko bu fekkoon ne moo Sonko li muy wax dëgg la, dafa am ci côté buñ ko war a jaarale pour mu rafet.
Alors Ñu jàll ci beneen
Mais loolu lañ ci jublu woon pour na ñaaw rek, pour ñu wili pande ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko, waxal ko ay wax yu ñaaw. Loolu lañ ci jublu. Moo tax gis nga bëgg réew, réew bëgg la moo ko gën.
Mais Ngoone, ma wax la dara, Sénégal gépp nañ dellu sàbbal Yàlla. Démb xam nga lu ma jàng ci projet bi? Xoola, dañuy jéem ay nit yuy jéemalante la, te kenn kenn ci ñoom ba tey mënalul moroomam dara. May ma ñëw, may ma ñëw. Kenn ku ay nit yuy jéemalante, ñuy jéemalante la, te kenn ci ñoom mënalagul sa moroom dara. Te Yàlla, xoola, bu leen doon jéemal, xoola, seetal nan lay def. Fi mu toog rek la naan kun loolu nekk. Gis nga ñoom li ñu namm la Yàlla nammuwul. Gis nga boo nammee dara te Yàlla nammulewu la ko, du am. Parce que gis nga Yàlla keroog ba Firxawna, ba Moussa dugalee Firxawna ci biir géej gi, 99 baal ma baal ma la Firxawna baalu Moussa. Yàlla ne Moussa, Firxawna mënoon na fi bàyyi.